Muy li woon démb, ñu ànd ci ak Mbaye Babacar Sadikh. Mbaye, ma bàyyi la nga déroulé.
Jërëjëf Ajaratu Aw Yombe, ñuy aman mbégte mu yaatu ci ñëwaat àndaat ak yéen ci émission bu mag bii lee di Petit Déj, rawatina rubrique bii nga xamante ni moom moo di li woon démb. Ñu baaxoo di ci waxtaanee li baaxoon démb, li rafetoon, waaye liy sunu mboor, sunu mbatit, sunuy baax yu baax yu rafet yi nga xam ne moom la ñu fi maam yi bàyyiloon, muy sunu ndono mu ëpp a def lool ci sàggan di ko bàyyi mbaa mu nuy rëcc. Di ci waxtaanee sunuy cosaan, li nga xam ne mooy sunu cëslaay lu dëgër, li nga xamante ne nii mooy kenu gi nga xamante ni sunu ci wéeroo du màbb, du buur ba nuy daanu mbaa nuy fakkastalu mbaa nuy jafndu. Ñuy ñaan Yàlla sunu Borom mu may ñu dégg ak topp ba nga xam ne lépp luñ ci yëkki mu doon lu nuy jariñoo ak lu nuy jariñee ngir jëmmi sunu Borom. Tey nag ci loolu ci lañu indi sunu yaay joo xam ne bi ñu dëddoo ak léegi yàggul, muy yaay ju baax, di yaay Xaar Mbay ma jaaga, ma jaaga Fatim Ngone, doomi Mor ma jaaga joojule. Moom lañ fas yéene delloo njukkal tey ci taxawaayam bu rafet li nga xamante ni taxawoon na ko ci réew mi ci jamono yu yàgg ba fi nu toll. Ndax boo xoolee dund na lu toll ci 87 at, mbaa lu ko jege mbaa lu ko weesu tuuti, waaye dundam googu yépp mu barkeel ko, mu barkeelele ko li nga xamante ni bokk na ci li nu Yàlla sunu Borom jox ngir ñu mën ci taxawee àddina, ngir àddina ñaar rekk ko làmb, muy wax ak jëf. Moom ci ay waxam ba wax ja mu mujjee ko neexal def ko ay way, loola lépp di loo xamante ni njariñ moo cay gongikoo ñeel aw askanam, ñeel aw xeetam. Su wayee nga yëg ne way wii njariña nga ca, waaye bu waxee nga yëg ne wax ji njariña nga ca. Ci wax jooju sax ci la ñuy ànd dem déglu benn reportage am boo xamante ni mi ngi doon wax ci wàllu doom ni mu war a taxawee ay waajuram, rawatina waajuram wu jigéen. Ñu ànd déglu sunu yaay Xaar Mbay ma jaaga ànd ak Bintu Fall.
Ah doom, laaj nga ma nag lu riis, ndax ndey moom dafa amul morom, ndey dafa amul fenn fu mu yem. Ci sama ndey ja mariage bi si biir, ak a bëgg njaboot, ak a nangu togg, ak a mën lu baax, ak a am yërmande. Tey sama yaay, yal na ko Yàlla xaral barke wax moom ñu mu fa nekkal ak ñu mu fa nekkal barke nañ. Ndey dafa amul morom, te ndey kenn du ko fawe. Ku tardé rek tardel sa ndey, fawe sa ndey tax nga tardé. Nit mënul di neexal ndeyam, bëgg lu neex ndeyam, di waxtaan ak ndeyam, jàmmal ndeyam, du ko ne merde, du ko ne ko son, te du am lu baax. Waaye ku jël sa ndey def ko morso, billaay dina ñu la fawee rek. Li ma gis léegi nag am na ci yu ma gis neexuma ci ndey. Bu njëkk ba léegi am na ñoo xam ne dañu fonk seen yaay, bëgg seen yaay, du xiif du mar. Ci samay doom laa ko xamee. Neexal ndey dafa nit day neexal ndeyam. Gis nga boo amee 20 dërëm may ko sa yaay, day mel ne may nga ko junni. Boo toogee di waxtaan ak sa yaay di ko bëggal, bu fekkee mu feebar sax day wér, dégg nga? Te gisuma ko. Ndey da nga daan fexe mu lekk ba suur.
Mi ngi noonu, macha Allahu rabbi, nga xam ne dégg ngeen waxtaan woowule nga xamante ni mi ngi ko doon waxtaan di ci ñaax njaboot gi ak doom yi ngir ñu wormal seeni waajur, rawatina yaay. Wekk yaay, fonk ko, déggal ko, topp ay ndigalam, dab ay bànneexam ngir sunu Borom faye la ci yiw. Daa nga dégg mag ñi naan nit ku la raw mi ngi la rawee ci ndey. Daa nga dégg mag ñi naan liggéeyub ndey añub doom. Daa nga dégg mag ñi naan liggéeyub ndey mbindu mun yaxal la, doomay màgg maas ko Ba ku janoog moom man koo jàng. Nga xam ne bari na loo xamante ni mu ngi gongi ko ci dundu nit. Boo seetee ba ci biir, ci waajuram lay doon, rawatina yaay. Mu digle ci digle bu am solo, nga xam ne bokk na ci liy firndeel ne ay waxam ay wax la yoo xamante ni tabarkalla, bu ko njaboot gi toppee, mën a dund dund gu dal, dund gu yéwén, ngir seenu mujj mën a baax. Sunu yaay nekkoon koo xam ne ku Yàlla barkeeloon ay wayam la, ku Yàlla dimbali woon la, mayoon ko xel mu muy fente, mayoon ko xel mu muy xalaatee ci wàllu way. Ci loolu mu am ay jamono ci lañ ko gisee ba yóbbu ko fi nga xam ne moom moo di Sorano. Booba Sonar Senghor moo fa nekk. Ñu wax ko ko, wax ko Xaar Mbay, mu dégg Xaar Mbay ci ak mën a wayam ak ci taxawaayam, woolu ko Sorano mu ñëw. Waaye ci daraja ji ko Yàlla mayoon, ci nekkoon ku yiw, ku yiw, surtout ku yiw, nga xam ne bokk na ci maanaam màndarga yi gën a baax ci jigéen muy yiw. Waaw, yiw ak am kersa bokk na ci màndarga yi gën a rëy ngir jigéen mën koo am, rawatina kersa. Tubaab ba dafa daf ne la foi et la pudeur sont jointes ensemble. Si l'un est ôté, l'une l'est aussi.
Te dëgg la.
Waaw, la foi et la pudeur sont jointes ensemble.
Imaan ak yiw.
Waaw, si l'une est ôtée, l'autre l'est aussi. Waaw, nga xam ne ñaar la yoo xam ne kenn mënu ci dem bàyyi sa morom. Moo tax Yonent bi daa wax ne ku amul kersa, lu la neex defal. Kersa ak ngëm, ñoom ñaar ñoo lëkkoo ci génn buum, kenn mënta dem bàyyi sa morom. Xam ne bokk na ci màndarga yi gën a taaral jigéen ci kaw suuf mooy yiw ak bëri kersa, ndax ku am kersa mooy doon ku yiw. Sunu yaay ji nekkoon ku yiw, koo xamante ni foo ko masaana séen, yaa ngay séen musóor ga ca bopp ba. Foo ko masaana séen, yaa ngay séen mu sol yére yu jot, yére yu rafet, yére yu baax. Ci noonu ci la demee Sorano. Bi mu demee Sorano, ñu war ko auditionné. Nga xam ne booba nekkul ku mu neex rek nga jóg way.
Ku neex baat rek way.
Waaw, booba du ko neex baat rek way. Booba ngir nga way ñu reconnaître la ci réew mi, dañ lay auditionné. Waaw, boroomi xam-xam yi nga xam ne xam nañ ci wàllu way, xam ci diggante njolli ak mbaar ak mbëpp ak mbëfër, ñooy toog di la déglu. Xam ci diggante xëccoo ak way ak gàttandu ak way ak gunge ko. Waaw, xam ci mbaboor, xam ci ràmbal, xam ci yëpp, ñoom ñooy toog di la déglu. Booba way yii xew amut, dama neex ak dama saf, loolu ñëpp mën nañ ko, ñëpp mën nañ ko.
Bu guddi gi jotee.
Waaw, guddi gi jotee.
Maa bandi.
Loolu ñëpp mën nañ ko. Waaw, ni ma yàqoo, loolu ñëpp mën nañ ko. Mais booba dañ la daan woo, ñëpp toog, ñu auditionné la, ñu ne la wayal way woo xam ne yaa koy fental sa bopp, yaa koy xalaat, yaa koy fent. Sama yaay Xaar Mbay, déglu naa ko, mu ne ma man jànguma, waaye dama ragaloon gàcce ci way. Way wu ma fent, damay toog jàng ko ba mat weer mbaa lu ko ëpp, ba nga xam ne fu ma ne der way ko, ñu xam ne way naa. Waaw, moo tax ku amoon personnalité la ci li muy def, ku amoon personnalité la ci li muy def. Li la koy wan mooy at mi nga xamante ni Onda wàcc na ci réew mi, ñu war a way Onda. Jenn nijaayam ju ñuy wax Assane Touré moo waroon a sélectionné 13 yi nga xam ne ñoo war a way way Onda. Mu nekk benn concours boo xam ne dañ leen ci tegaloon Onda. Waaw, mu dem am ku mu seeti, wax ko wax ji, mu ne ko da ngay dem ci Assane Ndiaye. Assane Ndiaye, sunu baay Assane Ndiaye bi nekkoon RTS. Assane Ndiaye sopp na bi. Yal na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe moom it. Ndeysaan, sunu mag ñu baax ñooñu. Alaaji Assane Ndiaye daal di koy bindal way, ne ko indil ma bande. Ndeysaan, booba ay dictaphone ak ay app téléphone yi amagul. Waaw, Dana ko indil ma bande. Sunu yaay indil ko bande, mu daal di ko ci enregistré way wi nga xamante ni moom la war a way ci Onda. Mu ne ko way wii soo ko wayee yaay gañe. Waaw, Assane Ndiaye ne ko way wii soo ko wayee yaay gañe. Waaw, nee na mu yóbbu bande bi di ko déglu, di ko jàng, di jàng way bi ba man ko. Nee na keroog bi mu ñëwee, ñoom ajaratu ma jojo ñing, ñoom Fatalla Ndiaye, ñoom Ndey Mbay jiin ma jiin ma Daaro Mbay, ñoom Ndiaye Sàmm Mbub ak ma Jóob Sekk, nee na ñoo ko daroon.
Sat way wi.
Waaw, di ko aw. Mu ne leen su ma nee tëll, su ma nee Onda de gore na, nee leen ma ma jaaga may sa joor yaa ko seede. Waaw, mu tëll ne Onda gore na, ñu ne ko ma jaaga may sa joor yaa ko seede, mu ne waaw maa ko seede ndax maa dem ba Tokyo.
Ndeysaan, fa ñu koy defaree.
Waaw, wallaay ndeysaan, ndeysaan. Mu ne maa dem ba Tokyo, gis naa fa Onda, gis naa fa Onda, ñaan naa sama nijaay mu jëndal ma ci ndax oto jaboot la. Waaw, way ci way wu rëy. Temps bi moom laay njëkkanteel, waaye kon ñu xuus ci way wi. Waaye way wu rëy la way Onda. Dem na ba ci biir way wi di wax ne bu tawee Ndakaaru fees dellu, oto yëpp di xuus fay, Onda xuus jàll. Mu ne amortisseur ya ak ressort ya moo ko dooleel, moo tax buy daw day bonde. Bobine ban def ca kaw moo tax boo contacté lampe yëpp tàkk. Boo embrayage bi boo weqee vitesse day dugg nu mu la neexee. Waaw, way wu rëy la ko way.
Jaay na Onda de.
Waaw, moo tax moom moo jël raw gàddu googule ci way woowule, ci way wu rëy woowu nga xam ne way na, wayoon na ko Onda. Nga xam ne ku Yàlla mayoon la ci wàllu way. Macha Allahu rabbi, waaye am na lu mu waxoon ci diggante ñaari way dencante, kenn ku ci nekk ni nga war a taxawee. Ndax sunu yaay wayoon na ci way wu rëy, ne woon na yéen jigéen ñi, yéen laay waxal. Mu ne jéeg buy sëy faw ma wax ak yéen, jigéen ñi laay waxtaanal, jëkkër du moroom. Way wu rëy woowu lim ci ñaax jigéen, ñaax ci góor, moom la ñuy ànd déglu ak Bintu Fall ci deuxième vidéo bi, ñu continuer wéyal waxtaan wi.
Lii nga wax way naa ko, ndax jigéen ñi def ci am paar, góor ñi am ci paar. Way naa ko ni yéen góor ñi maa ngi wax ak yéen, ndax jëkkër du, yéen jigéen ñi sëy maa ngi wax ak yéen, ndax jëkkër du moroom. Ni bari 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 wax ñaaw njort, rëyu làmmiñ taxul nu sëy. Ni konte wu ma la yaay seet du ndamul jeeg. Ni neex gongo neex tontu ko gën, njoñ ginaar jàmm ko gën, ceeb bu niin baatu ko gën. Ni góor amul lu dul baat ci këram, nañ leen bàyyi baati. Konte wu ma la yaay seet, ma ne leen du ndamul jeeg. Te dul yow du keneen, du ndamul jeeg. Jigéen ñi yow laay waxal, jëkkër du moroom. Waaye ba ma ëlbatikoo dama ne yéen góor ñi yéen a ma jommal, fu ne yéen a nga fa. Ne ku ca takk jabar tàppaas nga nekkal, bëgg mu wax ba nga mer bala ñoo dal di dem. Waaye jigéen yéen ba tey toog leen rek te muñ, ndax lu baax du nax saay. Ma ne leen da ngeen di jël jigéen na di ko ci biir kër mu toog di muñ, dara tam jeex, doole ja jeex, taar ba wàññi ko, nga wut beneen jigéen indi ko ci kër ga teg ko ci kawam, di ko dóor, di ko saaga, di ko kubbeek, ayam du mat, rafetul ci baatin te ñaaw na ci saayir. Góor ñi dimbali leen ñu. Xam nga loolu wax la boo xam ne dafa laal góor ñi, laal jigéen ñi. Waaw, ba tax na defu
Góor ñi laal jigéen ñi. Waaw, bëri nee na ceeb bu niin neex tontu ko gën. Waaw, nga dégg la mu wax ca way wa, kenn mës a gis lu mel noonu. Mu ne góor ñi tamit jaaxal ngeen ma, fu ne ngeen a nga fa. Takk jigéen indi ko ci kër, mu jural lay ay doom ba deretam jeex, nga tàppaas ko, dem takk keneen xale bu ndaw teg ci kawam.
Mu wax nga génne.
Nga yàkkamti moom mu wax nga roñu dem. Ndeysaan, ba ko njabootam muy sonn. Xam nga ñu mel nii, nga xam ne lii way la wu mu fent.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ñu nu joxoon cër lañ ci réew mi. Soo xoolee la ko dalee ca président Senghor, président bu fi mës a ñëw, da leen di jox ab cër.
Très bien.
Waaw, nga xam ne Senghor ànd na ak ñoom fu ne ci réew mi ak ci àddina bi.
Macha Allah.
Waaw, nga xam ne macha Allahu rabbi, loolu bokk na ci li nga xamante ni wegeel gun ko joxoon ngir li ko Yàlla defoon. Waaye it mu nekkoon koo xam ne ku amoon diine la. Ku amoon diine la. Waaw, Ndax xam nga, Xalil, da ngay gis léegi li xew ci jamono, boo nekkee ci aar rek, ndeysaan, yenu aar, yenu aar, di takki cëgg ay teqal mag, di këfaloog, di roogoo ay, di roogoo ko rango ak a gàccoo lu ne. Ndeysaan, sa wàllu diine ñaare sax doo ko bàyyi xel. Waaye mu nekkoon yaay joo xamante ni ku amoon diine la. Bokk na ci li koy firndeel mooy digganteem ak sëriñam bu baax ba, Sëriñ Babacar Sy.
Woy na ko lu ne.
Waaw, mu way ko way wu rëy. Moom la ñuy ànd déglu rapidement ngir ñu mën a ñëw, yéen tamit ngeen indi seen contribution, incha Allah. Ñu ànd déglu way wi mu way Sëriñ Babacar Sy, sëriñam bi. 2 minute rek, Bintu Fall, 2 minute nga dagg ko. Waaw, ci bu am demee tuuti am son.
Alaaji Maalik ay baayam, Alaaji Maalik, Usmaan ay baayam, Usmaan Mati Mbakke yaayam, Amadu Si Mati Mbakke yaayam, Baasin Si Mbakke yaayam, Mati Si Mati Mbakke yaayam. Waaye góor gu daan tafsir dem ma bu naay seen baay ay mayoo. Sëriñ Babacar laay wax ni mu àndaloon. Wala di ji ku ko doyloo raw ba ndax mooy li fi ne. Wala di ji ku ko doyloo raw ba ndax mooy li fi ne. Sëriñ Babacar oo këli yaa nga bottee ca law bega. Sëriñ Babacar oo bayu sëñ Mansoor, borom daara ji, borom dongo yu, borom kàggu yi, Sëriñ Babacar ay baayam. Waaw. Cheikh Mat Tidiane, Sëriñ Babacar ay yaayam. Cheikh Mat Tidiane, Sëriñ Babacar ay baayam. Waaye Astu Kan ay yaayam. Astu Kan, Maram Selbe, Abdoulaye, wali mata xuma, ay sata, borom ne nekk li mbayoo. Xale waro. Waaye maam Yàmbu Ndooy, maam Yàmbu Ndooy moo yaayu Faatumata Yàmbu. Faatumata Yàmbu yaayu Astu Sekk, Astu Sekk yaayu Sëñ Mansoor. Sidi Fa ngay dem ba ci jawaar. Sëriñ Babacar baayam defar na mag, defar na mag, defar na ndaw. Sëriñ Babacar baayam defar na mag, defar na ndaw. Wal haadi ji ko doy raw ba ndax mooy li fi ne. Sëriñ Babacar.
Mi ngi noonu, macha Allahu rabbi, nga gis ne waaw, tey tabarkalla, tabarkalla, tey dellu naa ngi wér.
Gawlo également ci.
Waaw, gis nga Ndeye Marie Ndiaye Gawlo ak Ndiku Cuun, ñoom ñaar a ko dar.
Macha Allah.
Di ko aw. Waaw, xam nga lii fu ñu koy jëleeti?
Kenn xamu ko.
Amatul.
Fan la ñuy jëleeti lii?
Xam nga, man dafa am ay œuvre am yoo xam ne daf ma marqué. Mu ñuy fàttali li sunu baay ja El Hadji Ndiaga Mbaye doon wax ne way wu diglewul, yeetewul, terewul, doonatul way, ay naxaate la.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom seeni œuvre dafa doonoon loo xam ne ñu tegoon ko rek, nga déglu ko rek, am na lu mu lay jàngal ci sa àdduna. Nga xool atte bi mu atte woon diggante waxambaane yi ak seeni baay en 2010, 90.
Ndeysaan.
1990.
90.
Way wa mu woyoon jagleel ko xale yi ne ku leen juróom Boobu day fekk jamono waxambaane nekk ci biir kër.
ku leen juróom yërëm leen.
Sa jom jàpp la. Sa yéene yeggul, yemawul ak sa jëf.
Wallaay Mënoo.
bëgg ngaa def waaye mënoo. Te bàyyi comprendre la di la xas ci biir kër. Mu intervenir, dox ci diggante bi, atte.
Seet.
Ne ku leen juróon yërëm leen.
Bala nga ne naam day fekk ne yaa nga fa.
Bala nga ne naam day fekk nga ne fa.
Xale yi muñ leen, ku leen juróon yërëm leen.
Muy œuvre boo xam ne dafa atte diggante waxambaane yeeg seeni bàyyi leen ñàkkoon a comprendre.
Wallaay ndeysaan.
Bi ci des mu dugg ci làmb ji. Ñaax mbër yi nga xam ne dañ doon lekk avance, daggloo amateur billet, Toog di léewtoo ba arbitre sifflé, ngeen ku nekk nuyu sa morom, ngeen dem.
Waaw.
Amateur ba perte.
Combine ak match nul.
Mu ne leen bàyyi leen seen yaaba ji te laale. Laale baaxu góor la.
Bu doon lambi jigéen sax jeex na.
Sax jeex na.
Oh.
Foofu it mu dugg ca làmb ja, indi participation.
Ndeysaan.
Ñun njool yi nga xam ne Yàlla moo ñu dimbale it, mu valoriser ñu.
Waaw.
Ne njool mu ndaw kaay dogale ma yóbbu foo jëm awoloo ma. May wolal sa yaay di ko soqal di root ngay naan.
Ndeysaan. Wallaay.
Kon ñun aussi vraiment ñun ñi nga xam ne Yàlla daf ñoo dimbale mu def ñu ay njool, ñun it wax dëgg Yàlla war nañ saa bu ñu jullee ñaanal yaay xaar.
Ay njool Oh.
Macha Allah.
Laa ilaaha.
DJ Khalil, balaa ngaa poursuivre, xanaa ma bàyyi la nga dalal sa invité bi mu nuyonteeg téléspectateurs yi.
Aïcha, merci. Comme ni nga ko waxee, mu am mbégte, contentement dajewaat ak moom, ndax yàgg nañu bokk plateau. Mu doon ko xam ne tànneef la ci biir tànneef yi, ndax xam-xamam ak éloquence am moo daan waxtaan, macha Allah. Oustaz Souleymane Diaw, ñu ngi lay nuyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Jërëjëf Cheikh Khalil. Ndeysaan, Cheikh Khalil rek laa ko doon wax.
Macha Allah, ndeysaan.
Tawakkala Cheikh Khalil nag ba mu booy jàngee ba ñëw ci risaala, téere bi nga ciy topp. Ñu koy wax ëwal ak saani, lu gars yi di tuddee Cheikh Khalil, tabarakallah. Moo tax Cheikh Khalil rek laa koy wax.
Jërëjëf.
Yal na Yàlla defal la jàmm.
Amiin waay.
Yàlla aar la, Yàlla sàmm la.
Amiin, amiin.
Marème, namu naa la. Yàlla dolli jàmm gis Ababacar Siddiq.
Sama xarit, maa ngi lay ziar.
Bëgg nañ trop, gëj nañ leen gis.
Wallaay.
Sama xuloo wàlla bu bari tiitar bi kii.
Bu ma provoqué.
Yëpp moo ci gën a bari tiitar.
Bu ma provoqué.
Télé yëpp nag laa wax, ki ci gën a bari tiitar rek.
Maa ngi toog jàpp sama ñaambur nga may tànnal.
Yàlla dolli jàmm.
Amiin.
Yàlla aar, Yàlla sàmm. Babacar, ñu fekk ko fu neex Xalil.
Ndeysaan.
Mooy sunu yaay ji tedd.
Fu neex.
Dëgg la.
Xalil way amatul.
Déedéet.
Xalil way dee na.
Dee na.
Nii muy mbaare di mbëpp ak a mbëfër ci ci biir ci fi mu doon defee lii.
Waaw.
Loolu lañu soxla même ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Surtout.
Kii xam na li may wax.
Wallaay ndeysaan.
Gars yi woyatuñu lu neex. Gars yi amatuñu dégg Xalil. Xam nga li muy woy, ñi ko doon aaw, farlu gi ñu am rek pour taxaw di ko xaar. Fu mu kupp ñu baatare.
Bu ne tekk rek ñu ñu gàttandu ko.
Jeex na tàkk. Waaw, fu mu kupp ñu baatare. Loolu ndaanaa koy xam. Maanaam dëbbekat. Dëbbekat mooy leader bi, lead vocal bi.
Dëgg la.
Nga xam ne mooy ne ci kanam. Nit ñi moom la ñu xam, moom la ñuy topp. Waaye ñu koy aaw dañ koy wër ndomb ci dégg.
Wallaay ndeysaan.
Ñu koy aaw dañ koy wër ndomb ci dégg. Bu ñu la wëree ndomb ci dégg, yow da ngay am problème.
Ndeysaan.
Moo tax boo demee ci côté ci art bi, boo demee ci religieux bi, ku amul dégg Xalil du la déglu.
Dëgg la.
Danga koy xam. Ku amul dégg Babacar du la déglu.
Dëgg la.
Man mi oo may jot ñàkk a déglu ku déggul. Parce que booy départ rek damay xam ne yow mii da ngay jéem a Yàlla na Yàlla def jàmm.
Ndaanaan nga, dëgg la. Amiin waay.
Macha Allah, amiin yaa rabbal alamin.
Nga indi lu am solo, parce que c'était vraiment une grande dame, mais richesse am, c'était pas juste côté vocal. Humainement, c'était une grande dame, intellectuellement, spirituellement. Ñuy ay nit yoo xamante ne peu importe le nombre d'années, saay boo tegee seeni image, da nga leen di naw. Da nga leen di naw ci image bi ñu doon véhiculer, da nga leen di naw ci message yi ñu doon jàllalee ci seeni kàddu ak ci seeni chanson. Tey àdduna dox, ñu gis jeunes yi, du ma ne pauvreté peut-être dans leur message, mais da ngay sentir ne plus ñoo ngi côté nañ ma déglu rek naa am xaalis, bàyyi l'essentiel muy le pouvoir de l'artiste, le pouvoir voix nit ki nga xamante ne mën nga koo utiliser pour defar société, comme ni ko Khalil fàttalee léegi, mën nga koo utiliser pour raffermir les liens. Mais malheureusement loolu yëpp ça tend à disparaître. Yow boo gisee jeunes actuels yi, surtout les jeunes femmes, ban message nga jàpp ne peut-être war nga leen a mën a lancer, ñu delluwaat un peu royaat ci nit ñi nga xamante ne en tant que jigéen da nga leen di naw, en tant que nit da nga leen di naw, et en tant que jullit également?
Ndeysaan, macha Allah rabbi. Ndeysaan, dégg nga wax na ko ca way wa, këll yaa nga ëppante ca lawbe ga, këll yaa nga ëppante ca lawbe ga.
Dëgg la.
Xam nga mag ñi ngay gis nii tey nu am way ak ñii mel nii, demal nga xool seeni wayjur, këll ya ñu nga ëppante ca lawbe ga, njibirit moo gis lanu fa gàjje. Waaw, mag ñi dañ daan tànn, dañ daan tànnal seen doom yaay, tànnal seen doom baay. Bu juddoo ñu def ca moom lan ca war a def, su màggee di waada.
Dëgg la.
Moo tax dégg nga ko ci way bi muy way Serigne Babacar Sy, wax ak càllalem, daan na wax ne sooy way nit da ngaa war a dem gëstu ko, jàng ko ngir nga mën koo way. Waaw, waaye way léegi damay way Xalil naan ko borom Italie, borom Angleterre. Waaw, Moomoo sax yow pono avion moomoo ko bi dem Angleterre. Waaw, mënoo ko am pono avion, donc mënoo ko am. Waaw.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, Marème borom Walfadjri.
Loolu la ñuy wax.
Marème Ndiaye borom Walfadjri.
Waaw, bu la si ña jàppee nga.
Marème nii bu liggéey su daa ñu lay jege ci buntu bi. Ah, xam nga yooyu moo tax macha Allah rabbi ñii ay royuwaay lan. Royuwaay.
Ndeysaan.
Te dañ leen a war a téye, dañ leen a war a fonk, dañ leen a war a dégg, dañ leen a war a déglu. Macha Allah, mu nekkoon koo xamante ni tamit Xalil wax nga ko léegi. Nga xam ne li mu ënd ci wàllu làmb, kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Waaw, mi ngi nettali jamono ji nga xamante ni arène lañ daan bëree ay mbappat ak yooyu Tëngéej. Tëngéej nga xam ne nit ñi dañ daan, nee na jamono yooyu mag ñi dañ daan jóge fii Dakar, ñoom sama pam Mansour Mbaye ak ñoom Fofana ak ñooñu mag ñu baax ñooñu. Fofana mi nga xam ne mooy pap baayu Ablaye Fofana Seck bi nekkoon RTS. Mag ñu baax ñooñu nga xam ne moom tudde Baye Mansour Mbaye tuddee na ko sax doom. Nga xam ne mag ñooñu ci ni ñu silwise woon, ci ni nekkee woon ay garmi, ay ndaanaan, dañ daan jóg dem bu ñu mësaan dem Tëngéej xaar. Nee na bu mësaan di way ne bu koy nettali loolu kenn mës ta gis lu mel noonu. Nga xamante ni gis nga fi nu jaar ci jàng way, di way ci ay làmb, di way ci ay mbapat. Waaye nee na am na làmb joo xam ne ci la njëkk a way, bàyyi leen seen yaaba ba di ca laale. Laale baaxub góor. Su doon làmb jigéen sax jeex na. Nga way woowu nee na dem naa dema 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 dem ba bi nga xamante ni Mbaye Gueye Tigre de Fass mi ngi commencé di décrocher, di bàyyi làmb. Mi ngi koy xamal ne ko way wi ni muy li muy def ci moom dafa jéggi dayoo. Bi Moustapha Gueye ñëwee jël ngembali takk ngembali, dana ko yaay xaar. Gis nga way wi saa yoo ko wayee ku ma jàkkaarloo ci àddina foog naa ne maa la man.
Dëgg la.
Ku ma jàkkaarloo ci yow doo taxaw. Waaw, nee na su ma déggee nga ne bàyyi leen seen yaaba ba di ca laale, laale baaxub góor, su doon làmb jigéen sax jeex na. Yaay xaar nee na way woowu soo ko wayoon sax ñaari jigéen kenn ki fippu.
Ñu góorgóorlu.
Waaw, nga xam ne Gis nga kon way li muy def Marème Ndiaye.
Wallaay dëgg la.
Ah Mbaye Babacar, yaa ngi koy wax léegi ci sa biir wax ne way dañ koy jàngi. Dommage que nouvelle génération bi seen tendance mooy ku ci génn benn ñaari clip da ngay dégg mu ne damaa dem jàngiwaat. Te malheureusement dommage bu ñëwee lu ñuy way mbëggeel la ñuy way ak may ma ci sa lii.
Ak gaaruwaale.
Maintenant man fan la ñu jàngi jee? Bu ñu demee jàngi waat, fan la ñu demoon jàngi ji? Man je me dis que ne pour man dem jàngi jiwaat bi, c'est pas dem États-Unis wala France wala non non, ci biir réew bi ñu nekk am nañu fi ñoo xamante ne mën nañu jàngal way.
Moo jaaxal
Il suffit que nga xam ñan lañu pour dem fekk ji leen fa ñu nekk, ne leen Mbaye Babacar mi kat dama ko bëgg a way, mais du fa muy liggéeyee laa koy woyee wala ca la mu ne. Mais kan mooy ay maamu Mbaye Babacar? Mbaye Babacar fan la soqee koo?
Wallaay ndeysaan.
Dëkk ba mu nekk lan moo nekkoon seen cosaan ak seen aada?
Wallaay ndeysaan.
Fan laa mën a jaar Mbaye ba laa sensibilité am?
Ndeysaan.
Fan laa mën a jaar Mbaye ba nga xamante ne deretam day yëngu? Pour man loolu moo war a nekk jàng bi nga xamante ne moom la ñu war a jàng.
Wallaay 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 ndeysaan.
Mais suñu ñëwee rek mbëggeel moom am na fépp ci biir kër yi, ci famille, mais ça aurait été mieux que ñu dem seeti ji ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon démb, pour ñu xamal leen woyu démb, ñu boole ca woyu tey, def démb ak tey.
Xam nga boo seetloo exemple bi sorewul. Gis nga bi ñuy way Onda concours bi ñu nekk 13, moom dafa dem am ku mu seeti, ñu yebal ko ci sunu baay Assane Ndiaye mu bindal ko. Gis nga ki la dàq way ci àddina dañ koy bindal. Waykat ñaar lay doon: ki nga xam ne mën naa fental boppam, bindal boppam. Day am koo xam ne mën naa fent, mën naa bind. Am koo xam ne mënta fent, dañ koy fental. Am koo xamante ni dañ koy bindal. Mais ñi dàq way mooy ñi niy bindal. Dañ lay bindal way. Ñi dàq bind mënuñoo way. Ñi dàq bind mënuñoo way. Moo tax léegi ki mën a way ak ki mën a bind bu nu dajee rek
Toj fa.
Àdduna tukki.
Tabarkalla, macha Allah rabbi. Moo tax gis nga xam naa njëkkanteeg temps bi rapidement, ndax digganteem ak sunu baay Haj Mansour Mbaye diggante la bu rafet, bu yàgg, bu baax, boo xamante ni tax na mu wayoon ko way wu rëy ne ko Mansour réew mi doo fi ñaaw, sa baaya daroon maam Maodo jomb ngaa ñaaw. Ñu ànd déglu loolu balaa temps bi di ñu dab.
Ndeysaan, waaw, way waa ngi noonu, way waa ngi noonu. Bintu Fall, da ngay bàyyi man su may jeexal, damay desel une minute. Bu desee une minute pour ma jeexal, nga wax ma ma tëjee way wi, ndax lim ci way Alaaji Mansour Mbaye moo yéeme. Dama ne ñaari way yi dootuñu fay ci àddina. Ci li suñu yaay xaar way, mooy way wi mu way Serigne Babacar Sy ak way wi mu way Alaaji Mansour mi. Ay way la yu xam ne su fekkee xam nga way, soo ko dégloo, richesse bi ci nekk ak njàngale mi ci nekk, histoire, géographie, observation, orthographe yi nekk ci biir way wi, soo ko xamee, grammaire bi nekk ci biir way woowu. Non, grammaire u géwél nag laa la wax. Waaw, ak vocabulaire u géwél bi nekk ci way yooyu.
Sap sap ngéwél.
Non, da lay yéem, da lay yéem. Macha Allah rabbi, mu nekkoon yaay ju baax joo xamante ni ñu ngi koy jaale réew mi, di ko jaale àddina bi yëpp, di ko jaale ak njabootam, di ko jaale sunu baay, sunu royuwaay, sunu idole, Alaaji Mansour Mbaye ma jaaga Fatim Ngone. Macha Allah rabbi, di ko jaale réew mépp, di ko jaale mboolem artistes yi. Te nag li nga seeni diggante ñoom nekkoon diggante bu rafet boo xam ne sunu yaay xaar mbay ma mës na ci wax. Nee na diggante artistes yi da nga daan gis muy am ay ñagas-ñagas ci jamono jii ñu toll. Nga xam ne benn artiste wóolu moroomu artiste am. Waaye nee na ñoom moom day jékki-jékki ki ne lam sunu yaay Jaan Mbay, yal na ko Yàlla yóbbu ci àjjana yi gën a kawe. Xaar Daaro Mbay, ñoom ñëpp nee na fu événement jotee dañuy cotiser, ñëw andil ko ne ko am sa xaru tabaski ngi nii. Su koor jotee dañuy cotiser ñoom, ñëw ne ko am sa suukaru koor a ngi nii. Ndeysaan, mu gore lool nag, sunu yaay xaar mu gore lool, ndax daf ne as gor du ñedd. Mu ne def naa 60 ans de carrière, way naa 60 ans, samay way boo ko limatee ëpp na 100 way yoo xam ne maa ko fent, maa ko way. Mu ne as gor kon du ñedd. Ndaanaan yi mu fi nekkaloon doon di ay garmi, ñoom it xam ko di ay lingeer. Moom ma nga toog këram, waaye ñoom xoolal dañuy cotiser ñëw indil ko ne ko sa suukaru koor, sa korité, sa tabaski, sa xaru tabaski. Neen dañuy jekki-jekki sax namm ko ne kaay leen ñu dem woo yaay xar ne ko mbaxal lañ bëgg a añe. Mu toggal leen mbaxal, ñu ñëw dajaloo fa, xaxaloo, waxtaan ci biir bokk, waxtaan ci ngor ak ci jom, lekk kaf foree dem ñibbi. Loolu est-ce que sunu artistes yi tey yii mën nañ ko?
Xalaatoo ko sax.
Kenn ku nekk wóoluwul sa morom. Kon nga gis ngëm Yàlla gi nekkoon ci ñoom ak ragal Yàlla gi nekkoon ci ñoom, nga xam ne kenn jomb na ci.
Ak nite.
Waaw, ak nite gi, nga xam ne kenn ku ci ne sa deret moo la giir, ngay xool sa ab juddu di natt sa geño ak meen mi nga bokk, ba doo jóg di def lu ñaaw, ngir yow da ngaa jóg di wax di digle lu rafet. Xoolal ki jóg di way di digle lu rafet, mënta wëlbatiku ëllëg di dem di def lu ñaaw. Moo tax ñu wóoloo tëj seen biir, kenn du liggéey sa morom mbaa nga koy soxore, mbaa nga koy def lu ñaaw. Soo ñëwee ci nit sax ne ko nanga, mu ne la diwa ko man. Waaw, mais xoolal tey li ñuy dund ñun, artiste bu wóoluwut moromam, ñeme wunoo daje di lekk fa nga toog sax keneen ñi mu faa toog. Kon jot nañu xoolaat suñu bopp ci wàllu woowu.
Ku ne di gaar wala sa morom.
Macha Allah, waxtu wi dab nañu. Waaye Bintu Fall, une minute da xaar mbay ci Alaaji Mansour, sama idole, muy xarit yi ak
Kon day dëggan naa tumbayantu réew mi doo fi ñaaw. Kon day tajam faa tubaab ndem réew mi doo fi ñaaw. Zor maali maayu sapaar maayu banta réew mi doo fi ñaaw. Bay sora bay fafana ka dëggan réew mi doo fi ñaaw. Sama daroon maam Maodo jom maaña.
Ndeysaan, loolu kenn mës a gis lu mel noonu.
Macha Allah.
Kenn du ci doyal. Mu ngi noonu di nuyu sama xarit bu baax boo xam ne macha Allah rek daf ma gis ci télé bi, soppal ma boppam, di ma defal ay teranga, muy Mouhamadul Moustapha Sey, yor mercerie Mabra foofu ci Caaroy. Maa ngi koy nuyu baax, muy nit ku baax, di nit ku xam teranga, di nit ku gore, ndax as gor mi ngi yem ci teral koo xamul, te teral na ma, yëkkati teranga ju bëri yónnee ma ko.
Macha Allah.
Ñu andil ma ko ba sama kër. Moustapha Sey, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla barkeel sa liggéey, yokk say teranga ak say xéewal bu baax a baax a baax ci darajay Seydina Muhammad. Loolu laal leen na barkeel. Di nuyu xarit yeeg soppe yëpp. Sama yaay Ajaratu Jeynaba Fall, maa ngi koy nuyu baax, di ñaan Yàlla guddal fanam te mu ànd ak wér. Mamadou Ndiol Fall, xar yi ak soppe yi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Tàggatoo géwél, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla na ma génn giir.
Du jeex de.
Yóbbu Maroc, ma seetaani final ba wala demi final. Man a Xalil.
Lu ne mën naa.
Maa Xalil daal ñu ngi woyaan, ñu ngi woyaan dem Maroc.
Ngeen ñuy wéetal ci plateau bi nag.
Waaw wallaay ndeysaan, seetaan ni demi final ak final.
Leen fii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di la jaajëfee bu baax a baax. Thème bi nga indi woon am na solo. Adja Xaar Mbay ma jaaga, yal na ko Yàlla xare aljana firdawsi ak ñi mu jiitu ñëpp. Voilà, comme li ñuy wax rek, nit ku ci nekk mën ngaa jàngat dara ci moom.